Rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mama Africa fii ci Bergamo, Italie, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziaraat bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla yokk jàmm ji. Waaw mbokk yi, dañu ñëw indi leen fataaya. Fataaya bi nag tey farine baa ngi nii, lay nañ ko ba pare. Léegi dañuy def fii, waaw kay, def nii farine bi rek. Léegi bu loolu weesoo nag, dañuy ñëw fii tamit daal di indi suñu levure ak suñu xorom. Levure grain bi moo nekk ni, gis ngeen. Ok, ak xorom bi, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, dañuy ñëw fii nag daal di jël suñu nen. Def nañu fii ñeenti nen, gis nga, di ci kaw table bi yépp a ngi nii, macha Allah, macha Allah. Waaw, day am na ñeenti nen rek, mbokk yi. Mbokk yi daal, tey daal fii daal la ñuy génn tey ci fataaya. Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, bu ñu defee nen yi noonu ba pare, ñeent yi, macha Allah, ñoo nekk noonu. Mbokk yi, ñu pare nag, ñu daal di ci sotti ndànk suñu beurre. Beurre baa ngi nii, gis ngeen, beurre baa ngi nii. Waaw kay mbokk yi, bu ñu jógee foofu nag, léegi dañuy ñëw indi fromage râpé. Waaw, pourquoi? Parce que dañu gën a bëgg nu mu gën a nooyee, ndax booy fataayal ay mag ak xale dafa war a nooy nepp. Ñu defaat ci rek suñu fromage bi lu mat 50 grammes rek, tuuti fromage rek. Nee naa leen mbokk yi, bu ñu ci jógee léegi dañuy ñëw nag daal di ciy def nag lii olive d'olive la, tuuti rek, gis ngeen, macha Allah. Mbokk yi nag, bu loolu weesoo dañuy jël nag suñu, gis ngeen, mélange ko. Ok, nii daal lañ koy def nag ba mu xool benn place. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, ndox mu tàng bi si laay ñëw rek, mbokk yi. Bismillah. Voilà, lu mat kaas rek doy na. Mbokk yi daal, nii lañ koy def. Léegi nag ñu fo ak moom, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, nii rek lañ koy def. Mélange baa ngi nii. Dellu si waat rek, suñu pat mi ngi nii, defar nañ ko ba pare. Waaw, gis nga, gis ngeen, nooy na nepp, gis nga, gis ngeen, nooy na nepp, macha Allah. Léegi nii rek lañ koy def. Bu ñu paree, jël tuuti diw olive rek, mu bañ a coller rek, ñu def ko ci diw olive bee nekk nii. Mais léegi mbokk yi, bu loolu yépp weesoo, léegi nag dañuy pare daal di jël suñu bool bi, daal di jël nag suñu morceau gaz bi, daal di ko ci muur, daal di koy muur. Waaw kay, waa nii daal lañ koy def rek. Waaw, bàyyi ko fekk une heure de temps wala 30 minutes sax, bu ñu neexee ñu def 30 minutes rek. Ñu ñëw nag, waaw, yeggale ndànk nag suñu li ci des nga xam ne ci lañu jëm ni. Waaw, muy sauce bi, gis ngeen sauce bi nekk ni, mbokk yi. Mais nag sauce bi, macha Allah, gis ngeen. Ok, sauce bi nekk nii, mbokk yi. Léegi nag sauce bi moom daanaka moom féete na boor. Léegi mbokk yi, gis ngeen soble yi ngeen di gis ñorul bu baax. Léegi nii lañ koy bàyyi, parce que tey waruñu ko bàyyi, ñor na daanaka, li ci des daraytu, mais dañ koy bàyyi noonu, tàngaay bu ko jàppee day gën a ñor, ndaxte ñu préparé ndànk suñu plateau, ñëw dër ci kanam, incha Allah. À tout à l'heure. Macha Allah, fataaya la ñu wax tey, ñu ngi ci fataaya bi. Mbokk yi, ñoo ngi nii nag ci dëru fataaya bi. Ah, dañoo am gan, gan gi mooy dër. Waaw kay, nee na ma daal tey Mama Africa doo laal benn dër tey, tey maa koy dër ba mu baax. Ma ngay ree. Ay gan gu la seet si rek di wane boppam, danga koy bàyyi mu wane boppam. Waaw kay, ubal, aha, fermé. Ok, jël sa fourchette, defar ba mu baax. Ii kon gone gi mën nga li yow. Ah, baax na daal, nii la de. Waaw kay, léegi nag noo koy def? Teg ko fii ndànk. Macha Allah, macha Allah. Waaw mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu nag, ñu bàyyi ko mu dër ay dërëm. Ok, sauce bàyyi ngi nii, gis ngeen ko. Ah, gis ngeen ko de, xale baa ngi jéem de. Waaw kay, dërëm nañu. Waaw mbokk yi, gis ngeen, ñu ngi nii di saaf, gis ngeen suñu fataay bi. Waaw kay, saaf la ñuy am fii. Ah, saaf bi dañuy am, mu ngi nii. Ok, ah, macha Allah, macha Allah. Ok, saaf la ñuy am fii. Aha, ok. Aha, ok. Waaw, léegi nag dañuy ñëw ndànk commencé seppi. Xanaa fii toj.
Nañu nag suñu fataay yi ngi nii, macha Allah, macha Allah. Waaw, njogonal bi defar nañ ko ba mu baax, di ko may ñëpp, waa Italie ñëpp, waa Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Waaw, ñu essayé benn rek ngeen xool. Ah, macha Allah, gis ngeen ñor na lool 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 lool. Waaw kay, léegi nag mbokk yi nag nii daal lañ ko doon defee njogonal bi, may nañ ko ñëpp, macha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.